Tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bienvenue dans votre chaîne La Clé du Monde Numérique. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jégalu bu baax a baax ci gëj a def vidéo yi ñu gëj a def vidéo des fois, te xam ne rek temps bi moom moo ñu moytul comme nañu ko may bu njëkk en fait. Et je pense bien que ne da ngeen ñu comprendre bu wér a wér a wér a wér. Et ñu ngi leen di fàttali aussi, bu fekkee ne abonné go, bul fàtte abonné. Bu fekkee ne yow aussi am na loo xamul, nga def ko ci commentaire yi. Bu fekkee aussi am na loo bëgg a partager ak ñun, nga def ko ci commentaire yi en fait, ñuy bokk ci jariñu ñun ñëpp. Donc ya tey li ñuy ñëw indi leen lan? Cinéma 4D. Cinéma 4D bi nag dafa nekk version anglais. Donc dina par rapport ak bu njëkk dina xaw a différent ci benn côté bi, mais les outils sont les mêmes. Bu ngeen xoolee outils yi, da ngeen comprendre bu baax a baax a baax. Et aussi li fi français bi placé wu aussi, chaque mot fu mu nekk foofu la nekk, du changer. Ok, donc lu ñuy ñëw indi leen tey, nu ñu defaree benn objet, comme exemple bouteille wala tasse, comme genre yooyu noonu. Bu fekkee da nga soxla benn modélisation 3D, genre benn bouteille. Donc on va faire benn bouteille li ñuy def en fait, moo gën a kii tâche bi quoi. Après da ngeen mën a jaar même procédure pour defar tâche bi. Mais nu ñu ko defee mooy lan? Outil plume lañ leen di wan nu ñu koy utiliser en fait. Donc on va démarrer. Pour ce faire, lu ñuy def mooy lan? Dañuy jël outil plume. Boo ñëwee outil plume, da nga ko fekk fii nii si outil yi yëpp, outil yëpp moo ngi fii. Boo defee clic maintenant, gis foofu noonu outil plume, nga jël fi, moo nekk fii spline pen. Ok, après da ngay ñëw, bu fekkee nag nga bëgg a defal kii bi, da ngay ñëw nga jël vue bi, da ngay ñëw fii nii différentes, changer les différentes vues, mooy si coin bi. Après da ngay ñëw bis suuf nii, mooy front bi moom ngay jël, mooy vue lan derrière, xanaa derrière la de. Ah ok, ñu ñëw foofu noonu, ñu jël foofu noonu. Léegi fii la ñuy tracer suñu bouteille. Donc on va faire, mais pour le faire, il faut que nga am benn, nga xam forme bouteille carrément nu mu mel. Bu fekkee da nga teg bouteille sa pegg, xam nga, daal di ñëw nga def nii ne bouteille fii la war a commencer en fait. Pour kii bi, ñu ne nii fii la capsule bi di nekk, distance exemple fii, contrôle Z, xam na dëgg, comme ni ñu ne capsule lañ bëgg fii. Après ñu ne fii am na benn forme comme genre forme bi. Après mu xaw a defar ni tuuti, mu ñëw nii ne genre fii day ñëwaat comme ni genre. Après dafay wàcc, dafay kiyaat tuuti quoi, dafay génnaat tuuti, dafay génnaat. Si bouteille bi dana garaaw. Xam naa ne bouteille bi moom bouteille Sprite lay nekk, xam naa fa kii nii. Ok, garaaw, ñu xool après ñu defar ko. Après ñu def nii, ñu def nii si bouteille bi dana garaaw de. Après ñu daal di def nii. Ok, ñu ne forme bouteille bi lañu am lañ bëgg. Léegi mën nañu modifier suñu point, différents points yi mën nañu modifier. Mën nañoo kii ba pare doo koy modifier différents points yi sax nag, mais assurez-vous que ne fii dana fermé wu quoi, dana nekk ci point de départ bi zéro. Xam nga fii bu fekkee dafa am kii, dafay am trou quoi, bu fekkee sësul. Léegi ñu ñaari jël lan, ñu ñëw fii nii, ñu ñaari ñu jël benn kii, ñu jël bii nii. Bu ñu jëlee bi, léegi dañuy dugal ko, dañuy jël spline, daa koy dugal ci biir foofu noonu, dañ koy cliquer. Après ñu daal di koy def ci biir, da ngay porter quoi. Yaa ngi gis da ngay am forme bii nii, ça veut dire am nañ benn forme bouteille. Léegi da ngay ñëw fii nii ci vue encore, nga di ñëw fii nii ci vue normale bi, nga cliquer. Oh, si bouteille bi garaaw na de. Léegi dañuy ñëw ñu def ay quelques modifications. Boo sélectionné benn point boo sélectionné rek, après kii non, outil sélection, point boo sélectionné rek, après mën ko modifier comme nii. Point boo sélectionné rek, mën nga ko modifier. Bii mën nañ ko yëkkati tuuti, bii mën nañ ko yëkkati tuuti, bu dee bii xanaa. Après moom bii mën nañ ko yëkkati tuuti, bii mën nañ ko xaw a kii tuuti, bii mën na génn tuuti en fait. Bii bu génnoon.
Bu génnoon tuuti, bii tamit aussi génn, danañu am benn kii bu xaw a nuru bouteille tuuti. Bii aussi xaw a dugg tuuti, comme genre bii mën na génn, bii mën na kii quoi, bii dugg tuuti. Vous voyez, comme exemple ñu am forme bi, forme bouteille. Man ngeen a jël seen temps aussi ngeen defar yeneen lu gën a garaaw. Man ngeen a jël seen temps ngeen defar bouteille bi gën a garaaw comme bu dàq bouteille bi en fait. Mais dañ leen wan base quoi ak outil plume nu ñu koy kii. Léegi aussi ñu bëgg see def lan, mën nañ ko ok, ñu ñëw jël objet, waaw, objet. Après bu ñu ñëwee mën nañoo changer couleur bi. Objet, waaye après mën nañ ko rendre modifiable comme ni. Bu ñu ko rendre modifiable, ñu jël face comme ni, ñu jël face. Après mën nañoo sélectionner face yi, mun nañoo jël outil sélection bi, ellipse de sélection, ñu def tolérance bi, ñu kii ko. Après ñu sélectionner face bi, ñu sélectionner face bi. Mën nañ ko utiliser, ñu changer fond bi. Mën nañoo ñëw, ñu ñëw fii nii, créer, ñu waat def lan, nouveau matériel. Man dafa mel dégg naa anglais de, nouveau matériel. Après ñu xool fii nii couleur texture. Ok, charger une image, ñu def fii charger une image. Après bu ñu charger image, exemple ñu jël écrit, ñu jël bi. Ok, am na benn drapeau bu fi nekk en fait. Ok, bu ñu jëlee drapeau bi, ñu def ko comme genre moom moo nekk entourage kii bi. Léegi dañuy def nii, ñu créer kii bi. Léegi bii lu ñuy jël, ñu utiliser ko comme fii. Moom la ñuy jël, ñu utiliser ko comme couleur bii nii. Léegi bu ñu xoolee, d'accord. D'accord. Après mën nañoo créer, bu ñu créer beneen couleur, nouveau couleur, ñu jël benn couleur comme exemple ma ne dama bëgg vert bi transparent. Non, du bu fekkee dama bëgg mais transparent, da ngay ñëw fi ma def matière, nouveau matière. Après nga ñëw fii nii, nga def double clic ci objet bi, dana indil paramètres yi. Am na fu ñu def fii nii transparence. Transparence, nga ñëw nga jël foofu noonu. Après dafay transparent, yaa ngi gis dafay transparent, mën naa ko wax transparent. Ñu def fii transparence aussi, transparence fii. Ok, ñu lancer visualisation. Bu ñu xoolee dafay transparent comme si daa am couleur vert ci biir. D'accord, ñu lancer visualisation. Ok, mais couleur yi am na fu ñu sélectionné wul quoi, am na bi ñu sélectionné dafa des en fait. Et ñu ngi jaajëfal ñëpp bu baax a baax ci ànd bi nga ànd ak ñun aussi. Bu fekkee am leen bëgg a def, ngeen def ko commentaire yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.